Waxu ku sa xol jeex la. Xam nga tey boo toogee def say révélation, toog ci plateau, nga ne Ousmane Sonko mii fi mu dem kenn du ko recevoir, ñoom ak kulunaa yépp ñoo ko bokkoon di ko wax de.
Dem na 3 jours, bu musaan dem foofu li koy lijjanti 3 jours, mais Sonko bi mu ne est-ce que duñ tegal kii bi comme ça ñu dégg li nga xamante ne nii.
Alma ba ma teg ko.
D'accord, dafa xaw a doy waar quoi.
Dafa xaw a doy waar.
Waaw.
Yow kulunaa yi baax na, seen xol du neex de ma teg.
D'accord.
Du darajay Sénégal. Parce que un premier ministre qui arrive en Chine depuis le samedi, dimanche, lundi, mardi, mënut a gis ministre sax, dul ay gouverneur de province ak ay hommes d'affaires, ay ambassadeurs, un forum économique entre l'ambassadeur de la Chine à Dakar ak l'APIX. Une visite d'un premier ministre du Sénégal ou d'une autorité du Sénégal, quelle qu'elle soit, même le premier ministre, était mieux organisée. Man dem naa Chine ànd ak Karim Wade ak la délégation sénégalaise à la commission mixte sénégalo-chinoise en 2010. On n'a pas fait 3 jours là-bas, on a signé des conventions très importantes. Defuñu ko 3 fan. Dañ ko def, c'était bien programmé, bien calé diplomatiquement. 2015, man maa ngi fàttaliku, yow mi ànd nañu Chine ak le président Macky Sall, defuñu fa 3 fan.
D'État.
Nekkul daa
Visite d'État. On a été reçu au palais présidentiel avec tout l'apparat, avec le président Xi Jinping.
Xi Jinping.
Vraiment une visite de très haut niveau. Ci le projet Sénégal yëpp, ay route autoroute Ila Touba.
Ila Touba, le parc industriel.
Le parc industriel ak yu ci bari, booba lañ ko trouvé financement, defuñu fa 3 fan. Dem lijjanti la ñuy lijjanti.
D'accord Ngoné, lii yaa wax dégg li nga xamante ni Madiambal toogoon na wax ko ci plateau bi, ne Sonko dem na fa ay jours ba tey mënul sax gis ministre, waxuma la ak président. Te ñoom moom nee na bu mu fa demee 3 jours ci affaire Ila Touba beeg yooyu, moom presque 3 jours la def rek gis ki nga xamante ni moom mooy président boobu. Ban jàngat nga am ci li Madiambal Diagne waxoon ne Ousmane Sonko day taxawaal siin, tey ñu gis ko mu am li nga xamante ni moom mooy photo yi, ban jàngat nga ci am aussi?
Waaw, parce que xam nga li ma la wax rek, gis nga. Boo pertee perte nga rek.
Ah bon?
Boo soxoree soxor nga, boo iñaanee iñaan nga. Waaw, soxor boo ko defee soxor nga, ku iñaan iñaan nga, ku perte perte nga. Ndax lu tax ñuy toog naan Ousmane Sonko dafa dem Chine di tambaambaalu? Ousmane Sonko Chine tambaambaalu yóbbu ko fa. Ndax Ousmane Sonko bu tambaalu waa nekkoon ay tambaambaalukat, kon yaakaar naa ne Sénégal duñ ko wóolu ba di ko jox réew mi, ba bu mu joxoñee nit ne diw laa yabal, ba mu koy jël di ko jox réew mi.
Nee na Gisul ministre sax bay taxaw ak président.
Waaw, yaakaar naa ne leer na. Xam nga Ousmane Abdou Khoudia, li ma lay wax ci saa su nekk, waxu yàqkat, waxu soxor ak waxu iñaan. Boo xoolee lii mooy wax boobu naan ay day dem di tambaambaalu. Ousmane Sonko li mu jógee woon pour doxi réew mi tey dafa neex. Xam nga ñoom nee na bañ fa demee wàllum tali moo leen soxaloon.
Waaw, Ila Touba.
Ousmane Sonko ay wàllum tali Ila Touba moom moo leen soxaloon bi fa Ousmane Sonko demee. Waaye Ousmane Sonko demam bi mu dem Chine, dem Thaïlande, dem Vietnam, xam nga lan moo ko soxal? Pour lan? Dundum réew mi, lu mel ne ceeb, wàllum diwlin, loo xam ne tey économie réew mi, wàllum commerce bi.
Wàllum diwlin, commerce
Te loolu yaakaar naa ne réew bu commerce bi sooxee, lépp sooxee. Xam nga ñoom tey ay tali rek moo leen intéressé woon, ndax ñoom ñoo yoroon oto yi luxe yi, ñoo daan jaar ci tali yi, ñoom ñoo utoon oto yi, ñoo daan tabax stade yi, ñoo daan def lépp loo xam ne lu neex ci ñoom wala seen bànneexu bakkan moom lañ doon lijjanti. Waaye Ousmane Sonko bi, sama waa ji, bu mu jógee dem Chine, lu mu lijjanti? Économie, wàllum commerce bi. Ndax boo xoolee tey jii, soo xoolee tey ñun commerçant yu nekk fi ci réew mi tey, Chine ku ne xam ne billet bi presque ay 1 million wala 1 million et quelque. Léegi bu yombalee lee wàllum commerce bi ak nga xam ne waa Alibaba tey lu nit doon déplacé wu tey di ko dem Chine di ko fa uti, te Chine ku ne xam ne na tey jii ci wàllum développement réew mi nag Sénégal, Chine yi, Chinois yi dañ ñoo jàppale. Parce que tey am na ñoo xam ne tey sama genre gi xam ne yoruñu dara, ay ñaamaane yaraani suudu ala, soo amee tey sa 300 wala sa 200 am dàll. Bu dee tey Richard nga bëri xaalis, boo amee sa 12 000 am sa carax bu baax. Soo amee tey sa nangam lu gën a yomb nga def ko. Te chinois day defar qualité, defal quantité, defal buur, defal baadoora, defar ku am, defal ko amul. Kon lu mel noonu tey bu ñu demee tey ba collaborer ak ñoom tey wàllum liggéey bi, ku mel na Thaïlande, nga xam ne réew mi nga xam ne xiif ya amoon na fi, te xiif bi baa xam nga ne ñoo ko fi indi, waaye ñoom ñi fi nekkoon.
Ñoom ñoo ko fi
Ceeb bi si ñoom la seeree di, diwlin bi ci ñoom la seeree. Réew mi dem ba nga xam ne nit ñi xiif tey, Abdou Khoudia, ba cofante ay bopp. Tey bu demee tey ba nga xam ne ceeb beeg diwlin bi, wàllum Thaïlande ku ne xam leen ci wàllum ceeb, ceeb bii nga xam ne ceeb bi ñuy bayee Sénégal bëriwul ñu koy dundee. Tey ay Thaïlande, ku mel ne ay Vietnam, yeneen ak yeneen, ci la Ceeb bi di jógee tey, bu demee tey ba loolu yomb, ñu yombal li nga xam ne mooy commerce bi.
Am na ñu ne Madiambal dafa namoon Siin parce que nee na moom ku dem.
Non, du dem.
Nga daan ànd ak boobu.
Waaw, du dem parce que loolu la bëggoon ku ko yóbbaale. Moo tax Ousmane Sonko day dem di tambaambaalu. Ousmane Sonko demul pour tambaambaalu, te Ousmane Sonko du kuy tambaambaalu. Ñii tambaambaalu kay mooy manquant kunkang yiy wër ci plateau yi, cœur noir, sawkatu lal yiy wër ci plateau yi di wax wax joo xam ne fu ñu waxee loxo dar gémmiñ te du ànd ak danku ceeb, te fu ñu waxee ñu xeeb leen. Kon ñooñu noonu ñoom ñooy manquant ñuy tambaambaalu. Ousmane Sonko xam nga nan lay def? Woo travail lu bari, wax nànk, ndax ñu lii la ñu xam, preuve di def ñëpp di gis.
Dëgg la.
Waaw, te Ousmane Sonko li ma la wax nii, xam nga moo jóg demal boppam Chine. Billahi wallaahi taalaahi wa barakat, dina fi toog ay chef d'état yoo xam ne ay nit ñu weex ñooy jëm wool Ousmane Sonko seen bopp.
Waxoon nga moo Afrique.
Waxoon naa la ko Afrique. Dama naan la Ousmane Sonko sous contrôle d'Afrique. Nee naa la Afrique dina dem ba dañuy honorer Ousmane Sonko, te fu nekk dina fa teg tànkam. Nee naa la dafay régulariser Afrique ba mu normal. Tubaarikàlla macha Allah, mu doog a toog. Nee naa la visionnaire la. Li ma gis ci sama waa ji, le phénomène de l'univers, the king of the king, all the kings, nga xam ne sama waa ji jàmbaar. Ñii nag xam nga li leen dese mooy jàpp nañ seen chroniqueur yi. Seen chroniqueur bi nga xam ne moom lañ daan yóbbu muy Abdou Nguer, mi nga xam ne moom lañ daan yónni ci plateau yi, mu toog di def jugement de valeur, moom lañ jàpp ne ko nuñ teg. Moo tax fu mu toll nii dañuy génn, dañuy wax te dañuy jëfru di toog di wax ci saa su ne. Dañ leen bàyyeeg wax ji, ndax lii rek yaakaar naa ne doy na daal. Ousmane Sonko bu demoon Chine sax laa la wax, dugg biir Chine, ndax d'après ni ñu ko doon waxee naan Ousmane Sonko di voyager sax, xol sedd na.
Waaw, dem na de.
Waaye tubaarikàlla macha Allah, image yi taxaw mu jàkkaarloog président am, wax li nga xam ne mooy mbébétam, def li nga xam ne mooy discours am.
Am na ñu ne montage la.
Kan nee nañ ay montage la. Abdou Khoudia, ñii seen xol yi day jeex, ñii ay cœur noir lañ, ay sawkatu lal lañ, jaruñu sax topp. Ousmane Sonko li ko ñor mooy Sénégal. Ousmane Sonko li ko ñitteel mooy Sénégal, wàllum lekk gi, wàllum naan, économique bi ak li nga xam ne tamit mooy réew mi. Mais ñoom seen bopp lu leen fa daan yóbbu ay tali, ay luxe. Waaye yow sénégalais bu mel ne man ñaamaan yaraani xiif bay bëgg a dee tey, kooku tal nga tali da war nga koo tabaxal tali?
Déedéet.
Sénégalais bu xiif lu muy doy tali? Sénégalais bu xiif lu muy doy stade? Sénégalais bu xiif lu muy doy yeneen ak yeneen? Parce que c'est bien beau nag, transport baax na ci réew, mais booy dimbali sa askan da ngay xool fi nga xam ne mooy dund bi ngay focus.
Surtout loolu waaye.
Lekk gi yomb, naan gi yomb, waaye terrain yi ci réew mi ñëpp tey ña daanu ña xeex ba ñu yóbbu leen ca kaso ba, ñoo séddoo terrain yi ci réew mi, ñoo séddoo milliards yi ci réew mi, denc ko. Réew mi tolloon na foo xam ne tey jii, Abdou Khoudia, metti woon na. Moo tax Ousmane Sonko sauveur la. Li may wax ci saa su nekk, ku julli dangaa war a koo toog ñaanal ko, defal ko ñaari rakka, ñaanal ko, ndax lii mu taxawu Sénégal.
Moom Ousmane.
Barke Seydina Mouhamed, lii mu defal Sénégal nii, xam nga tey moo jógal boppam dem Chine. Billaahi wallaahi taalaahi, dama ne la ay nit ñu weex ñooy dem tey ba soxla ko, ñëw toog, ñëw woo Ousmane Sonko.
D'accord.
Kan moo ñu colonisé de France? Di ñan la àndaloon ñu fi nekkoon? Ousmane Sonko lu muy xeex du dag buumu njaami. Waaye danañ xam ne quand deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif. Ñoom si boppam ñooy dem ba yuuxu wàllu bëgg a gis Ousmane Sonko mu tëleen, danañ toog.
D'accord.
Ah waaw.
D'accord Ngoné, loolu am na solo bu baax a baax. Dañoo am information bi ñu yëg léegi, donc ñu ngi ciy wax, leerul nag, parce que Sénégal moom dañuy jékki rek ñoom bëgg a créer dara, bëgg ko waxtaanee.